Ci Makana. Makan ndaanaan la léegi.
Réagir. Mais Makan, yan Nga ko proposé?
Ndaanaan la léegi. Dafa menacé booy Makan. Eh, kii sama doom la, pour ko menacé. Da nga ko menacé.
Yan adversaire nga ko proposé? Parce que adversaire potentiel u Boy Niang yi.
Non, mais loolu yëpp du waxtaan fii, xam nga.
Ah déet, fii kay, ah fii kay mooy waxtaanu kaay.
Non, attends, ma ñëw. Non, adversaire potentiel yi, xam nga, Franc ci la bokkoon, Franc am na combat. Mais mën nañu wax ne Sa Thiès ci la bokk, te Sa Thiès am na combat, parce que combat Sa Thiès ak Boy Niang combat revanche la bu neex buñ doon xaar. Léegi nag ñoom ñëpp am nañu combat, Boy Niang dafa toog di xaar ñooñu. Léegi ku ne xam na ni fi mu nekk nii. Plan B bi kan la?
Le roi des l'ancien roi des arènes Modou Lo.
Loo ko proposé?
Moo fi nekk ndax Sa Thiès leen boole. Ndax fii nag li fi xew daa bari. Gars yi dañoo daan seen biir de. Reug Reug mii moo daan Boy Niang.
Mais nag Mais nag
Sa Thiès mi ko daan, kii ko daan. Ba tey jii ñii kii mënta dem bàyyi sa morom. Ñoo bokk simi bii ñu nekk. Le roi des arènes Modou Lo, carrière bu rafet la def. Te Modou Lo bëgg na combat jàmbaar. Te Modou Lo combat jàmbaar yi bëgg mooy combat boo xam ne combat tey ngay dee la bëgg. Te Modou Lo du jël combat yoo xam ne ay combat wantu. Te ñëpp dañoo bëgg retour le roi des l'ancien roi des arènes Modou Lo. Léegi Modou Lo fi amul avance, moom rek ñaar ñii rek ñoo fi des, te kay ñaar a ngi fi de. Tapha Tine ci côté bi combat revanche la, Lac de Guiers rek combat bi combat revanche la. Kon Makan am na choix, Mansour am na choix, Albourakh am na choix. L'essentiel mooy Boy Niang problème adversaire amu ko, amul problème adversaire. Liñ problème mooy ni ma déggee Makan waxee mooy Boy Niang warut a jël 20 millions jàmbaar.
Waroon na xaar.
Waroon na xaar. Waroon na xaar ndax léegi tey dafa bëgg Makan su ma ko déggee mooy Boy Niang daa bëre waale pression ci nom beneen adversaire bu bokkut ak bi muy bëree.
Bi muy bëre.
Noonu laa ko déggee.
Mais encore waaw, da ngaa tudd léegi benn mbër muy Lac de Guiers. Man li ma jaaxal, pourquoi ñu bëgg fee bàyyi Lac de Guiers te mu nekk le meilleur lutteur de l'arène? Man loolu moo ma jaaxal. D'accord yow?
Ma jox la information.
Si Lac de Guiers mooy meilleur lutteur. D'accord nga? Ah bon.
ASBK.
Man loolu moo ma jaaxal, pourquoi ñu bëgg fi bàyyi Lac de Guiers?
ASBK damay ragal am na lu ñuy xeeñ de.
Lac de Guiers.
Waaw, moom Ama Baldé.
Ay Lac de Guiers Ama Baldé du am. Kaay ma yëgal la ko, maa la ko wax, du am tant que Jules Baldé est là. Lac de Guiers Ama Baldé du ñu bëri. Non, du nangu. Jules du nangu, non, Jules du dellu ginnaaw. Je ne pense pas. Et puis est-ce que non, bu ma doon amaatam du ma bëreeg Lac de Guiers.
Ndax lan?
Non, warul bëreeg moom, comme que papaam lan waxoon ni moo ko ni bul bëreeg moom. Na continuer ci lancé boobu. Amaa ñim fi war a bëreel bari na. Caatu yoo fa ngi fi. Général Malika ngi fi. Général Malika sax dégg naa ci ñoom la xawoon a nekk, moom ca kër ga la yoroo. Mais ñi fi nekk bari nanu. Bu ma doon moom.
Mais kay ah gis nga as lu fi des seddatul de.
Mais ku fi wut combat bu sedd bu yeboo nga dem tëddi.
Mais lan moo tax Boy Niang ñu tudd Modou Lo mu noppi?
Waaw.
Ndax ñeme na ko.
Man wax ji naqari na ma nag faral nag.
Waaw, Modou Lo nag
dëgg yàlla yow.
Xam nga Sànq
yaa bu nay ya.
Ay Modou Lo yëg nañ loxo Pikine fu ne de.
Wallaay de miin na Pikine nag.
Bàyyi leen Pikine. Mais bu ma doon amaa ci booy ci damay wàcc ci suuf bëre ba pare, damay waajal sama bopp wàcc ci suuf bëre. Bu ma doon moom noonu laay def.
Na xaar Ada Fass Balla Gaye jàll ñu xool lu ci am.
Waaw, Ada Fass Balla Gaye combat la. Combat la bu am solo.
Waaye daal Ama Baldé, Ama Baldé Lac de Guiers sori nañ ci de.
Sori nañ ci. Mais la famille Seck nanu ñëw fii ndaxte.
Kii daa am fu mu ne.
Lu mu wax?
Waaw, nañu gars yi
Kii fi mu daa dugg Guinée Bissau. Dafa dugg ci Émile François Gomis.
Ah non, mais yéen combat, non, écoute, est-ce que dinañ fi waxtaane loolu?
Waa taxaw na jaay.
Te ñàkk as. Loolu
Ah.
Perspective la.
Franc mi mu doon daan ci boppam ak Franc mi.
Ak Franc mi est-ce que benn la?
Loo wax ci boobu combat?
Franc mii.
Mbalka mag.
Et puis yow.
Yaramam.
Laa ilaaha illallah.
Et puis xaalis bu bari lañ ko faya. Et puis xam nga ma ne promoteur yi nan def nanka lamb ji actuellement xaalis bi ñu ciy fay dafa bari.
Non, bëriwul de.
Te si kii liñ ko fay musuñu koo fay mbër.
Mais jar na ko parce que Reug Reug la champion du monde.
Man dama leen di wax information. Kii Reug Reug liñ ko fay ci contre Franc musuñu koo fay mbër.
Yow de ba nga déggee avance ba nga day taxaw.
Ba ma déggee avance ba waaj a ñëwee ni ma maa ngi ak avance bi laa xam ni wuubum la rëcc. Demal sa kër tëdd. Ku la woo bu ko wuyu.
Mais âge ba li may laaj Reug Reug, est-ce que dëgg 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 âge Franc ma mu doon daan ca mbapat ya ba naan daan na ma ko seize fois ci ay armel dong la ma ko daanul ak njaago bii sa petit fils de kutuku bii ak ñii mu àndal Reug Reug sa aqulaay taala mën nga ci Franc mi daal.
Ndax mën na dina ko Ndax Ndax mën
Ac waa léegi bàyyi leen ko mu tontu.
Non, loolu du ma si tontu. Xam nga loolu du ma si tontu. Loolu taxu ñëw fii.
Waay.
Xam nga loolu tax a ñëw fii.
Waaw.
Sunu dernière face à face ñu nag.
Ñoo ko ci ñambaas.
Boy Niang Moo ñu tax a ñëw fii. Mais loolu heure bu jotee.
Il a parfaitement raison.
Waaw.
Heure bu jotee Boo ñu posé question nañ ci
Il a raison.
Waxi Franc doo ci wax.
Non, pour respect sax par le promoteur.
Ouais.
Ñu bañ a wax waxi combat Franc.
Waay, mais wax na dëgg et Makan a raison. Waaye man d'accord naa ci Makan, waaw.
Makan tamit.
Et man d'accord naa ci Makan.
Il faut respecter le
Mais xam nga tey ah ñun ñëpp, maanaam gis nga làmb ji ah, gis nga làmb ji ah, ñun ñëpp comme ni ko Boy Niang waxee, dañuy daanante. Kenn mënu fi kenn. Est-ce que comprendre nga? Comme ni mu ko waxee, ñun ay génération lañ, dinañ bëriwaat, bëriwaat suñu biir, bëriwaat suñu biir, comme suñuy mag niñ ko defee woon. Est-ce que comprendre nga? Looloo fi am.
Yow daal ku ñëw nga uppaajam.
Non, mais man am naa benn question bu ma bëgg a laaj.
Ku ñëw nga uppaajam daal.
Acca, vas-y.
Reug Reug, question bi ma la bëgg a laaj mooy MMA ak comme lutte avec frappe fii, ban moo ëpp xaalis, ban nga ci gën a gis sa bopp?
Ban moo ëpp xaalis?
Waaw, parce que
MMA
Yow li ngay fayee ko MMA doo ko fayee ko lamb.
Ah, mais dama Mu ne da ngay préparer MMA, woo ko pour àbb ko xaalis pour
Kon kii bari na xaalis ah.
Non, loolu non, loolu amul.
préparer combat MMA. Ah.
Loolu amul.
Loolu amul.
Aboo xaalis fenn.
Non.
Et attends.
Mais yow déggoo promoteur bi.
Jëloo oto fenn. Wala 22 millions.
Et non, loolu mooy temps yi mu nekkee catégorie bu ndaw bi.
Xaaral ma expliqué la, loolu sama xaalis la, maa ko moom. Loolu sama xaalis la, maa ko moom. Dañ maa yoral contrat, am naa droit ji sama xaalis, ma jël xaalis bi yëpp si ñoom si bagage, ndax ñoom dañuy jaay oto. Bu fekkoon yoraluñ ma dara, du ma dem di jël foofu oto. Comprendre?
Waaw, mais est-ce que loolu c'est
Mais man li may fayeeku laa la wax.
Bay bal.
Eh waay, eh waay, buur, bàyyi doomu abal kii waay. Kii déglu leen ko, li muy wax dafa am solo.
Li ma ko laaj, il faut nga tontu ci parce que.
Waaye xam naa wax ji li ma.
Nee na da ngay préparer combat MMA. Te ñun ñu déggul ne daanaka Reug Reug milliard lay fayeeku ci MMA.
Non, musuma fayeeku milliard.
Ah non, loolu la dégg nañ ko fi ba tàyyi. Ngay préparer combat MMA. Nga woo promoteur bi, Baye Ndiaye.
Waaw.
Ne ko abal ma 2 millions, damay préparer combat MMA. Loolu dégg nga ko.
Dégg naa ko, mais loolu dama ne.
Waaw.
Bu amoon sax du ma ko waxee fii. Comprendre nga? Loolu lu ma séq ak moom la. Kon bu fekkee daa am lu ma séq ak moom la, doonul lu ñuy wax si biir si média yi.
Waaye
Mais ma ñëw, mais ma ñëw, mais ma ñëw, mais ma ñëw, sama xaalis la, déglul.
Alburax ñooy nandite.
Sama xaalis la ma yore.
Alburax kenn du ñoom.
Contrat la ma yoreel.
Ay nandite lañu.
Déglul baax.
Makan cenc na.
Ah, Makan xam na. Makan nandite la.
Contrat lañ ma yoreel. Am naa droit tey ji yow bu ma ñëw dina leb 2 millions. Nga yor sama 60 millions, da nga may jox.
Dama lay jox.
Da nga may jox ndax sama compte, sama xaalis nga ma yoreel.
Waay.
Mais du question ni maanaam damaa.
Da nga maa laa leb.
Non.
Non.
Bi sama contrat nañ ma ko joxe.
Waay waay.
Leer na.
Da nga am contrat. Soxla nga dara nga dem ñu jox la.
Te maa ngi moom am na leneen luñ seq lu dul ay contrat. Baye Ndiaye xam na, man xam naa.
Lu ngeen seq?
Non, loolu sa yoon nekku si. Comprendre
Waaw, beneen bi. E xaaral mu ñëw.
Man du ma sa morom, man sa grand la.
E beneen bi.
Tey ngaa wax la nga xam.
E Reug Reug, beneen bi. Nga ne beneen bi.
Kii laay ñëw.
Waaw.
Xam nga tey MMA bokkul ak làmb.
Am naa benn question.
Ndax dégg naa gars yi di wax naan li may am si làmb bi mënuma ko am si MMA.
Waaw.
Pourquoi?
Est-ce que yaa ngi koy am?
Calculer 600 000 dollars ñaata la?
600 000, sa combat bu mujj 600 000 dollars nga 600 000 dollars.
Ñaata la laa? Ñaata la?
Waaye xaalis
Bàyyil boo ñëw moom.
600 000 dollars bari na de.
600 000 dollars, 300 millions.
Ci benn combat.
Si benn combat, sama combat bi passé. Moom laa fayal. Te combat yi may am fii fay ñu ma loolu, ay 80 nañ may fay ay 100. Man loolu du xaalis.
Mais Mais li Moustapha
léeg-léeg fee laa gën a gis sama bopp. Mais bokkul, xam nga tey. Mais dañoo bokk.
Waaye du ngeen bàyyi kii wax nga bëgg koo dagg.
Xam nga dañoo bokk.
Mais c'est pas possible.
Ndax tey boo fayee ko Boo fayee ko xaalis boobu. Par exemple, sa manager day jël 10 %. Sa coach yi lay entraîné dañuy jël 10 %. Mais ma ñëw fi nga dëkk. Fi ma dëkk Dubaï. Maa ngi dëkk Marina, ñëw nga fa. Maa ngi fay chaque at par exemple 150 000 dirham.
Muy ñaata?
Non, 150 000 loolu du ma ko wax. Comprendre nga ah?
Ah, dina yomb, yomb naa calculer bi.
Chaque at loolu laay fay. Est-ce que comprendre nga? Lekka ngi ñëw. Booy voyage yi sa si ngay voyager fi ngay dem sa Docteur yi dañuy jël.
docteur yeeg tout.
Non, sama man ki ma entraîné condition la maa ngi koy fay 5 %. Est-ce que comprendre nga? Mais loolu yëpp boo ko xaymaa li ngay fere maanaam 200 millions yi day des fële.
100 millions yi rek ngay dese.
Est-ce que comprendre nga? Li ngay fere day bëri.
Ci 100 millions yi mën nga ci def frais yëpp?
Non.
200 millions yi mooy des ci.
200 millions.
Boo xoolee, toog naa 2 ans bëréew ma, xeexuma tamit MMA. Si laa faj sama loxo yi, si laa def lépp. Est-ce que comprendre nga? Mais ñu ngi sant Yàlla ndax tey jii am nañ ba faj suñuy loxo. Tey jii lii ñu dal ni bu ñu daloon si làmb fii dina métti trop si ñun. Ndax mooy boobaa duñ ko am. Est-ce que comprendre nga? Ma dem fii nu mu tuddati, Mexico, jóge Mexico jàllaat beneen dëkk, comprendre nga, di faju. Te foofu ay millions ngay fay. Ay 50 000 dollars, 75 000 dollars, comprendre nga? Du bokk ak sa ticket yi ngay jënd, hôtel bi nga ne. Est-ce que comprendre nga?
Di nga am xaalis mais tu dépenses beaucoup.
Waaye mais tamit di nga vie bu baax.
Di nga dund Ci 300 millions boo combatwee ba combat bi jeex, ñaata nga ci mën a dese?
di nga tamit di nga am wér-gu. Non, di nga dese tuuti moom, wax dëgg.
Di nga dese 150 millions.
Non, doo dese yooyu.
100.
Non, 100 yi sax dina manqué, mais bu fekkee combat bi daa yàgg. C'est que li ma blessé wul moo tax. 2 ans yi dama toog faju entraîné, faju entraîné, est-ce que comprendre nga, di voyager, di dem fu ne. Comprendre nga? Mais bu fekkoon maanaam dafa jige comme 3 mois rek ma xeex. Doo fere loolu. Est-ce que comprendre nga?
Mais Reug Reug, comme Moustapha Diakhaté li mu wax. Ne Reug Reug bu ma sañoon mu def choix entre bëre ak MMA. Mais conseillé wu ma ko pour mu boole ñaar yëpp en tant que champion, mais li Moustapha Diakhaté.
Non, Moustapha Diakhaté suñu rakk la. Est-ce que comprendre nga? Ñun ñoo ko jiitu si affaire bi. Ñun xam nañ bu baax lu ñuy def. Comprendre nga? Rakk ju lii la nag, nu mu tuddati, sama rakk la. Comprendre, dañuy déggante téléphone nangam sangam. Mais loolu sama choix la, man la. Mën naa ko ndax mën naa bëre, mën na maa def lu mu bëgg.
Mais choix boobu yenn saa yi day handicapé sa promoteur, day handicapé lamb.
Merci beaucoup, Babacar.
348 millions yi ñu may wax.
Xam nga tey maanaam li ma blessé.
Gaa yaa ngi suivre émission bi de, Reug Reug.
Li ma blessé moo tax ma am ak promoteur bi Ali.
Effectivement.
Est-ce que comprendre nga? Mais am na yeneen combat yu ma doon bëree. Doon naa bëre MMA, ñëw préparer combat.
Waaw, mais C'est-à-dire Soo xoolee.
te du am benn problème. Mais blessé bi la. Xam nga dañoo njëkk a jàpp combat bi.
Effectivement.
Boy Niang moo blessé.
Waaw.
Boobu buñ ko bëree woon problème du am.
Ok.
Est-ce que comprendre nga? Mais Yàlla suñu borom moo dogal noonu. Ñu jàppaat ka, man ma blessé waat.
Léegi hormis blessure yooyu, c'est-à-dire lu may wax ni sax blessure la, parce que en fait ce dernier combat Ce dernier combat ak KO bu ñu ci jël, dafa amoon ay risques sur le combat, sur la tenue de ce combat.
Sport la.
Parce que man, je pense que ni normalement, si on suivait les textes écrits noir sur blanc, yow waroo woon bëre. Mais bëre bi am na.
Léegi xaaral ma si.
Ban bëre?
Waaw, maa ngi May mu ñëw, may mu ñëw.
Moo Boy Niang. Pourquoi warul bëre?
Non, damay
Débat boobu.
Il faut ma wax.
Mais
débat boobu loolu du KO.
Ok, moom laa koy
Eh.
C'est pas KO.
Kaay leen.
Débat boobu.
Xam nga tey.
Eh non, ba dafa am lu ma ci bëgg a seetu, dafa am lu ma ci bëgg a tontu.
Allez-y.
Xam nga tey kaw mooy maanaam ñu kaw la dëgg, kaw dëgg laa dañ lay kaw la, docteur bi moo lay ñëw yàpp si kiyaa bi yóbbu la.
Nga tëdd
Loolu kaw dëgg, loolu mooy maanaam da ngay récupérer 3 mois waroo fay. Est-ce que comprendre nga? Man bi ma faytee ba pare.
Loolu règlement MMA la.
waaw, même ma ñëw. Règlement MMA.
Waaw, règlement fii nag moom dañ la wax ni.
Mais ma ñëw.
Si on enregistre un KO, un lutteur bu enregistré un KO, Dafa war a présenter wu.
Waaw, mais ma ñëw. Waaw. Waa léegi
Quel que soit dafa war a toog un mois.
Non, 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 Mais loolu n'est pas le cas, comprendre nga?
Un mois ferme. Un mois ferme.
Ndax xamul tax. Ndax man ma du ba.
Tey kaw may ñëw.
Te bu muy ñibbi si dafa indaale ay certificat médical yu wane.
Waaw, mais non, mais
Mais
Tey kaw dinañ ñëw ci yow.
Eh, kii wax na dëgg.
Xam nga tey man dama am docteur, dama am ay docteur yu may suivre.
Waaw. Non, yow moom nekk.
Bi ma ñëwee suivre ba pare, dara jotuma, lenn ma dara jotuma. Ma ñëw samay docteur, terewul bi ma ñëwee Dubaï damaa dem ñu cekki ma.
Mais Abdou
Ñu cek ma lépp, comprendre nga? Bi ma cegee lépp, ñu may ma une semaine.
Waaw.
Jot nga message.
Yaa may dégg? Eh, une semaine nañ ma may.
Waaw.
Ñu ne ma bul def dara, tëddal nga nelaw une semaine, après nga commencé sa entraînement, ndax ñoom xam nañ ni dama am combat Sénégal.
Mais loolu règlement ñële la. Mais fii dañ ni la.
Eh Babacar, xam nga lan moo ma jaaxal?
Fii dañ ni la. Soo recevoir KO, tu restes un mois ferme.
Waaw.
C'est-à-dire waxuñu sax examen yi.
Loolu moom Babacar.
Waaw.
Loolu comme li ma ci wax rek, xam nga fédération bi ñu ngi leen nuyu baax, di leen jox respect, ñoom ñooy suñu kilifa. Waaye xam nga affaire yi moom.
Jëlal.
Boo gisee gars yi bëgguñu ko dugg foofu, mooy làmb ji, xam nga yàgg na.
Yàgg na.
Te comme cas yooyu li ci am bari na bañ toog fii wax nañ fi lu ne, xam nga.
Waaw.
Mais man lu ma ci lancé.
Woowal ma leen.
Pour cas bi. Bu ëllëgee fédération
Ay na kenn rek ñëw, kenn na ñëw.
Yaa ngi dégg.
Oh, day taxaw.
Adversaire yi aussi, ku ci nekk rek dañ war a xool sa intérêt. Yaa ngi dégg, parce que lamb dafa métti te yàgg na, yaa ngi dégg. Rek mi woon frais, am na ay blessures yëpp, yaa ngi dégg. Booy préparé combat bi, foo la am benn ligne boo ko paree. Mooy jour bi laa koy préparé, jour bi lay jeex. Te combat boo xam ne xamoo kañ lay kii ak kañ lay jeex, xam nga. Xam nga loolu day métti sa adversaire moom miy def événement, dëgg la, dañ koy ñaanal jàmm ak yëpp, yaa ngi dégg. Loolu mu am nii may na ko mu bëri, sant Yàlla, mais boo doon leneen day am tamit day gën a métti waat.
Mais man li ma ci jaaxal
ñoom ñi nga xam ne ñooñu dirigé, boo liggéey ñu gën a bàyyi xel, xam nga, xool li nga xamante ni kenn du gaañu daal.
Et règlement boobu bu dee am na, nan ko changé. Xam nga pourquoi?
Am na de.
Nit day boxe, ñu dóor ko mu dem tapis, bopp ba ni teel, ñun ñuy compter di compter di compter ba sept wala ba huit, mu jóg taxaw jayaxu bërëngu dal ci kaw fii li ñëwaat taxaw continuer boxam. Kaay leen ñu waxtaan. Kon ku ñu dóore fële nga daanu benn weer rek ñu ne 3 mois dootoo bëre. Loolu médecin yee ko fi indi woon, ñoom Alioune Sarr.
Non mais
Du ñooñ.
Docteur Ba.
Ñoom do ay docteur lañu. Ñoom.
Bécaye.
De toute façon li nga wax
Bécaye, ci mission wu CNG.
Ah. Waaw.
Fédération.
Waaw.
Dafa am benn point boo nga xam dafa am importance.
Waaw.
Mooy protéger l'intégrité physique du lutteur, c'est-à-dire loolu c'est une
Mais pourquoi boxeur yi am boobu?
Su fekkee ne docteur bi moom moo.